مالك الملك، مؤتي الملك من يشاء، ونازع الملك ممن يشاء. أمر بإقامة الشهادة لوجهه فقال: وأقيموا الشهادة لله. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وحبيبه. فاللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه. وبعد، أيها الإخوة المؤمنون، بعد يومين يذهب كثير من المواطنين إلى مراكز الاقتراع للإدلاء بأصواتهم لانتخاب رئيس البلد خلال ال5 سنوات القادمة. وهذا التصويت الذي سنقوم به قال العلماء بأنه من باب الشهادة، والشهادة أيها الإخوة المؤمنون مسؤولية عظيمة، حيث إن إقامتها عند وجود دواعيها تكليف إلهي. قال تعالى: وأقيموا الشهادة لله. وحرم سبحانه كتمانها فقال: ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. كما نهى أيضا عن التقاعس عنها عند الدعوة إليها: ولا ياب الشهداء إذا ما دعوا، لأن الامتناع عن تحمل الشهادة وأدائها قد يؤدي إلى ضياع الحقوق، والله تعالى قد شرع الشهادة لإحقاق الحق ونشر العدل بين الناس. ومع اقتراب الانتخابات ندعو الجميع إلى التزام الهدوء والرزانة واجتناب الفتنة وكل ما يؤدي إليها. فالفترة المقبلة التي تجرى فيها الانتخابات وتعلن فيها النتائج فترة حرجة نحتاج فيها بصفة خاصة إلى التعقل والرزانة. أيها الإخوة المؤمنون، إن التصرف المسؤول في الفترة المقبلة هو أن يؤدي كل طرف في العملية الانتخابية دوره بالعدل والقسط. فعلى المسؤولين عن تنظيم الانتخابات اتخاذ جميع التدابير التي من شأنها أن تيسر للناخبين ممارسة حقهم التي تخولهم إياها المواطنة بشكل عادل ونزيه. وعلى الناخبين أن يدلوا بأصواتهم في سكينة وهدوء. وعلى المسؤولين عن فرز الأصوات وعدها والمسؤولين عن اعتماد النتائج النهائية وإعلانها أن يؤدوا دورهم بالعدالة. Ñoo ngi sant sunu Borom tabaraka wa taala, moom mi moom jaamam yépp, moom nguur, di ko jox ku ko soob, di ko jëlee ci loxol ku ko soob. Mu digle moom Borom bi tabaraka wa taala ne bu seere jotee nañuy taxaw di seere te jëmmam rekk tax. Mu wax ne ci Alquran: wa aqimu shahadata lillah, na ngeen taxawal seere te jëmmi sunu Borom rekk tax. Di seere ne amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul sunu Borom tabaraka wa taala moomu. Di seere ne it Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama, di ndawam, di tànneefam, di soppeem. Ñuy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu dolli xéewal ak mucc ci moom ak i njabootam ak i saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bii. Bokki jullit yi, gannaaw 2 fan incha allahu, lu bari ci waa réew mi danañ dem ci li ñu tudde vote ngir war a tànn ki war a jiite réew mi ci 5 at yi ñu dëgmal. Vote boobu ñuy def nag, bokk yi, boroom xam-xam yi dañoo wax ne atteb seere la taxawee. Seere nag responsabilité bu rëy la, warteefu mag la woo xam ne sunu boroom moo digle ne saa yoo xamee ne lii waral ñu war koo def am na, nañ ko taxawee nañ ko war a taxawee, te buñ koy def Yàlla rek tax. Mu waxaat ci Alquran itam ne xaraamal na ñu war koo def ba noppi di ko nëbbu. Mu wax ne bu leen nëbbu seere, ndax képp ku ko nëbbu te war koo joxe dana ca jële bàkkaar ca nëbbu googee mu ko nëbbu. Tere it ci Alquran ñu war a seere ba noppi, wala ñu wooñu ñu war a seere ba noppi, ñu bañ caa dem, bañ koo taxawee ngir am yeneeni mbir xaj na yu ñu gën a yitteel ca loola. Mu wax ne ñi nga xam ne ñoo yelloo seere te man koo def, bu ñu bañ a seere mukk bu dee dañ leen a woo ci ñu war koo def. Li tax du lenn lu dul Ñàkk a nangoo taxaw ta ñàkk a taxaw seere ci waxtu wi ko nit ki war a def, sabab ya daje daa bokk ci li mën a jur nit ki amoon àq joo xam ne waroon na caa mën a jot te mu mën a sànk ba du ca jot. Te nag sunu borom tabaraka wa taala bu diglee seere, li ko tax a jóg du dara lu dul saxal lu war a sax ak tasaare ak màndu ci diggante jaam ñi, ba kenn ku nekk lay xaqam mu jot ca nam ca war a jotee. Ci loolu nag, mbokk yi, kon tànn googu jege na, ñoo ngi woo ñëpp di ci jiital sunu bopp ci ak dal ak taqoo ki teggin ak jëfandikoo sunuy xel aku tënku te wattandiku lépp loo xam ne fitna la wala mu mën a jur fitna. Ndax fan yi ñu dëgmal, niñ ko baaxoo xamee saa yu nekk, muy jamono yi nga xam ne ci la ñuy def tànn googu ak la cay topp ñu war a joxe résultat yi ciy juddoo, jamono la joo xam ne laaj na buñ ci tolloo ñun ñëpp ñu gën a jëfandikoo suñuy xel, jiital ko ci suñuy xol, te gën a taqoo akuk dal, gën a taqoo ak i teggin ak doxin wi nga xam ne doomu aadama ju responsable ne la war a doxee. Bokki jullit yi, doxin wi nga xam ne nag kenn ku nekk ci ñun moom la war a sàlloo, rawatina ci jamono yi ñu jëm ci wot bi, man ngaa wax ne mën nañ koo tënk ci ñeenti warteef. La ca jëkk mooy ñi nga xam ne ñoom la suñ boroom dogal saytu tànn googu nekk ci seeni loxo, muy élection yi, seen warteef mën nañ koo tënk ci war nañoo taxaw ci lépp loo xam ne ay saytu la ak luy tax ba nit ñi dem di tànni lañ bëgg a def te sarti réew mi may leen ko wala mu sàkku ko ci ñoom, mu jàppandi ci ñoom ñu mën koo def nañ ko bëgg a defee, nañ ko war a defee. Loolu mooy seen warteef, ñoom ñoo ñu yor saytu boobu. Ñi nga xam ne it ñoo war a dem di tànni, seen warteef mi ngi tënku ci bu waxtu wa jotee ñu jóg dem defi lañ war a def, te buñ demee ñu def ko te ànd akuk dal, te ànd akuk teggin, ànd ak itam jëfandikoo seeni xel. Ñi nga xam ne woññi carte yi ak saytu ko ci seen loxo la nekk, ñoom it lay seen warteef, ñoom ak ñi nga xam ne ñoo war a tasaare résultat yi ciy juddoo ëllëg, seen warteef mooy la ñuy def war nañ koo def ci ragal Yàlla te def ko ci màndu. Buñ noppee nag, ñun ñëpp ñu àndaat war a taqooku ragal sunu borom tabaraka wa taala ci sunuy jëf, te xam ne amul benn jëf wala jenn jëf ju ab jaam di def ci kaw suuf, mu néew mu bari, mu tuuti mu rëy, lu dul ne sunu borom yitte woon a jëf joojee. Jaam bi amul jenn jëf ju muy def juy neen ci kaw suuf. Bokk na ci njuumte yi gën a mag wax gi ñuy faral di wax ne politique wala lu ni mel adduna rek la yam. Bokki jullit yi, faw ñu xam ne ab jaam, rawatina jullit, amul jenn jëf ju muy jëf ju yem adduna. Jëpp jëf ju muy jëf dana gis pay ga, dana gis la muy jur ëllëg yomal xiyaam, moo xam muy lu baax, moo xam muy safaan ba. Bokk yi, bu dee na nag am nañ tawféex yi taxawe taxawaay yi ñu war a taxawe ñun ñëpp ci ay tolluwaay yu wuute, la ca war a tege nag mooy buñ ca jógee la juddoo ca tànn googee, ñun ñëpp ñu maase ànd ci nangu ko, ànd ci am ca xol bu sedd guyu ak dënn bu yaatu. Ndax nag boobaa dañu xam ne nag li ëpp ci mbooloo mi liñ fañ xëcc jëm, lii moo koy jëmmal. Bu ko defee nag ñu daal di jéggi loolu jàll ci yeneeni mbir nag, ndax it faaw ñu xam ne dëgg la, politique am na solo lool ci dund gi, waaye doonul ne moom rek kay dund gi nag. Am na yeneen mbir yu fi nekk yoo xam ne ware sa caa dem, ware sa caa jublu jiwaat nag, ndax bari na yuñ sàggane woon lool ab diir a ngi nii. Kenn ku nekk ci ñu nit xam nag ne bu demee def warteefam ba tànn ka nga xam ne moom la jàpp ne moom la doyloo, ba tànn ko ba noppi it, mu xam ne nag kàddu gu mujj gi moom ci loxol mbooloo mi la nekk, waaye nekkul ci sa loxo yow. Yow la nga war a def def nga ko, mbooloo mi itam lañ jàpp ne moom la ñu war a def def nañ ko. La ca tege nag mooy la ëpp fa mu jëm rek, nga xam ne loola mooy fa mbooloo ma jëm, loolu mooy li Yàlla dogal. Bokki jullit yi, Tànn gi ñuy bëgg a def, mat naa bàyyi xel ne ak mboolem li ci aju lépp rek, muy campagne bi ko jiitoog la ca tege lépp, mat naa bàyyi xel ne luy jaar di jàll rek la, te as ndiir su gàtt lay doon, yàggut. Lépp boo ko dajalee du mat 2 weer. Kon loolu lañ ca war a jële bokk na ci ñu xam ne jaaduwul, yellut, rafetut itam, tegewut itam ci xel mu rafet, ñu war a sàggan ba buñ ci tollee muy yàq relation yi nga xam ne moo dox suñ diggante, moo xam ak mbokkuk deret la, moo xam ak dëkkandoo la, moo xam mbokkuk diine la gu dox suñ diggante suñuy kilifa wala yooyu ñu mel. Li ëpp solo nag ci nattukaay yi nga xam ne moom la ñu war a nattee, moom la ñu war a sàmm itam ci bu ñuy tànn ku ñuy woteel ngir jàpp ne moo yelloo loolu, sunu Borom tabaraka wa taala tënkal nañu ko ci xisab Sayyidina Yusuf ak xisab Sayyidina Musa alayhim assalaam. Ci xisab Sayyidina Yusuf, Sayyidina Yusuf alayhi salaam dafa laajoon buur ba ne ko na ko jox ak pal, na ko jox lu jëm ci saytu koomum réew mi. Layale wax ja ne ko ndax ñaari melokaan yii yu ci munta ñàkk la te moom am na ko. Benn bi mooy am na xam-xamu bu ko ko may, ñaareel bi itam am na xereñuk mën a wattu. Ca xisab Sayyidina Musa alayhi salaam, ñaari doomi Sayyidina Shuayb ya, kenn ka ba muy wax waajuram ne ko na jël Musa mii mu leen di liggéey da ko jàppale, bokk na ca lam waxoon, daf ko wax ne ko képp koo mën di tànn ngir di ko jël ngir mu lay liggéeyal, ka ca ëpp solo mooy koo xam ne ku am kattan la te it ku wóor la. Kon mbokk yi, buñ ci dajalee ci ñeent yooyu, dañ ciy génne ne ñeenti melokaan yi mooy yi ñu war a tànn ci képp ku ñuy tànn, war nañ koo xool ci moom, te mooy xam-xam ak am xereñu mën a saytu, am kattan ak itam doon koo xam ne ku wóor la. Ñu war a wattandiku it nag bu baax ci bu ñuy tànn, tànn koo xam ne la ñu koy tax di tànn du yii, waaye dañ koy tànn ngir dañoo bokk ak moom aw xeet, wala dañoo bokk ak moom ab dëkk, wala dañoo bokk ak moom diine, wala dañoo bokk ak moom laneen. Ndax yooyu yëpp dëgg la, yu baax la, yu am solo la, waaye ci yeneeni barab ak ci yeneeni situation dañ ko war a sédde, waaye du barab bii, du tolluwaay bu mel nii. Te nag fal koo xam ne yelloo wut a fal, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne saa yu nit seeree ci nit moroomum jullitam te seere sa doonut lu wér, na ko wóor ne yool ba mu cay jëlee ëllëg mooy sawara, wal iyaazu billahi taala. Kon ñoo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ci sunu tànn, te tànnal ñu itam ki gën ci ñun, koo xam ne yiwu jaam ñi ak njariñul réew mi dana ko saytu na mu ko war a saytoo, te di ko ñaan itam mu bañ a jiital suñ kanam mukk koo xam ne du ñu yërëm, du ñu saytoo nam ñu war a saytoo. Di ko ñaan moom sunu Borom mu defal ñu sunu réew mi muy réew mu mucc, ànd akuk dal, te def ko ci mboolem réew yu jullit yëpp, te defal ñooñ réew mi itam ñu am responsabilité ak xikma ci lépp loo xam ne lu ñuy jëf la. Di ko ñaan tabaraka wa taala mu may ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, musal ñu ci sawara, sàmmal ñu sunu ngëm, may ñu mujj gu rafet, te defal ñu tawfiq sunu jëf yu baax yëpp. الحمد لله وحده، وسلام على من لا نبي بعده. أيها الإخوة المؤمنون، حين تتم الأمور بالطريقة التي بينا، يجب أن يتقبل كل منا بصدر رحب نتائج الانتخابات التي تعبر عن رأي الأغلبية، وأن ننصرف إلى شؤون أخرى. وليعلم كل منا أن له الحق في التعبير عن رأيه، لكن الكلمة الأخيرة للأغلبية. أيها الإخوة المؤمنون، إن الانتخابات وكل ما يتصل بها أمر مؤقت يمر بسرعة، فلا ينبغي أن نفسد بسببها العلاقات الدائمة التي تجمع بعضنا ببعض، أو الممتلكات العامة التي هي لنا جميعا. فكيف يقابل بعضنا بعضا إذا أفسدنا علاقات القرابة أو علاقات الجوار أو علاقاتنا المبنية على الدين. وأهم المعايير والمؤهلات التي يجب مراعاتها وتوافرها في من نصوت له أيها الإخوة المؤمنون تتلخص في أربع خصال مذكورة في قصة يوسف وموسى عليهما السلام، في قوله تعالى: قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم، وقوله: قالت إحداهما يا أبت استاجره إن خير من استاجرت القوي الأمين. وهذه الأربعة هي العلم والحفظ والقوة والأمانة. ويجب الحذر من التصويت لمن ليس له أهلا، لقوله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عنه أبو هريرة رضي الله عنه: من شهد على مسلم شهادة ليس لها بأهل فليتبوأ مقعده من النار. فاللهم وفقنا في اختيارنا، واختر لنا من في إمارته صلاح العباد والبلاد، ولا تول علينا من لا يرحمنا يا رب العالمين. جعل الله بلدنا بلدا آمنا مطمئنا، وألهم أهله المسؤولية والحكمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الصحاب يا سميع، واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. يغفر الله لنا ولكم.
Sen.